Tàmbali ci jaay jaayal sa yaay ba ñu wóolu la, jiital la suñu biir. Ñu nit yëpp bokk ñu ëppale leen si nañ ko teg sa loxo, jiital doomi réew. Amadou du ñee moo ma gën a ñee, liggéey rek nga ñun ku ka bañ bañ nga réew. Mën nañ bañ a ànd di ñuy xalaatee te li gën ci ñun ñu ànd jox ko réew. Amadou, Amadou.
Mbokki Ranérou, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci yéen ci turam ak ci santam, di ñaam suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm, yéen ak waa dëkk bi yépp. Ranérou, ku ko xool ni mu mel ci yaatuwaay, yaa ngi gis ñax bi mu ngi wow koŋ. Lii am na lu muy wone, mooy ni que nu nawet bi bañ ci génneeg léegi yàggul. Donc bu ñax bi woowee nii, wane na ko fii kon am na problème bu ndox. Kon war nañoo taxaw ci fexe ndox dugg fi ni mu waree, ndax ngeen mën a bay, ba ñu yem ci bayum nawet kese. Loolu dafay jafe. Beneen bi mooy wàllu xëy. Loolu nag Sénégal yëpp ko bokk. Fu ngeen dem fekk fa ay ndaw, ndaw yu bëri, macha Allah, ñu war a taxaw ci utal leen liggéey. Député bu fi taxaw ne leen dina utal leen ay ndaw liggéey, dafay wax lu ko neex. Waaye député am na sañ-sañ ci Assemblée nationale ba bu ñuy tëral ay programme, mu xool ndax programme yi dafay programme yoo xamante ne dafay jëmale réew mi kanam, dafay créer ay liggéey. Liggéey yooyu ndax suñu ndaw ñi mën a am foo xamante ne dañ ci mën a jàpp. Kon boog nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax encore une fois ci tànneef bi. Député taxawaayam dafa am solo. Rupture bu ñuy wootee du jël nguur gi yëpp joxe ko ci benn boor. Waaye itam ñi fi nekkoon démb ak barki démb, digoon leen, digaat leen, ne leen fii buñ fi nekkee dinañ def lii. Démb ak barki démb ak barkaati démb, comme ni nga ko waxee, sëñ bi, defuñu fi tuus. Waaw, kon boog puisque defuñu fi tuus te mosoo leen gis dara, tey bu leen nangu ñu naxaat leen. Wax naa ko, ma ni leen dof bi ki ñuy woowee dof ci baatu wolof du ki nga xamante ne dafa nekk ci mbedd bi sol ay yére mu xotteeku di wax lu ko neex. Déedéet, kii dof dëgg, kooku def feebar, Yàlla moo ko nattoo loolu. Kii dof dëgg-dëgg, ki yenn ay dàllam dëgg-dëgg, ki katakay ni dëgg-dëgg, mooy ki nga xamante ne dafay solo ba rafet ba jekk, toog ci jataay bu mel nii, ñu koy wax lu ko neex, muy dégg, mu xam ne lii ay naxee mbaay la, waaye bu jour vote bi jotee mu dem votel kooku. Kooku mooy ki nga xamante ne dafa yenu ay dàllam. Defe naa ni ñi fi nekk ñëpp ay boromi bopp, ay boromi xel yu sell ñoo fi nekk.
Amadou du ñee moo ma gën a ñee, liggéey rek nga ñun ku ka bañ bañ nga réew. Mën nañ bañ a ànd di ñuy xalaatee te li gën ci ñun ñu ànd jox ko réew. Amadou. Yow nit ku baax nga.